Day xaañu rek.
Da koo joxe de pare ci.
Moo xam man de joxoo moo sama combat. Combat bi sama combat la man.
Loo nar?
Man jour ba. Incha Allah. Bu kenn xef, ku xef doo gis jël. Ku xef doo gis kii maa ko dàq bëri fuuf. Xam nga man samedi bu del si barke dem laa jël tournoi suñu dëkk barke alxuraani karim laa une semaine 3 jours la def.
Saa waay nee na ay tournoi la jël.
Père Biram, tournoi Saloum ak Ngoundiane bokkul. Saliou, trois combats ngay bëri dem final. Garmi dama lay daan nga ñëw 3 millions, Ngoundiane ma daan la. Am na 3 2 millions. Barke
Alxuraan. Laajal gaay yi ñu wax ak moom, nee na tournoi Saloum trois combats. Laajal gaay yi, man séeréer biir la. Kii moomu taxaw ni man du ma séeréer te suñ ko xëccoo maa koy jël. Kii maa ko gën a doon séeréer 100 000 yoon. Sama maam yi maam yi maamaat sax ay séeréer lañ, man dégguma sax olof bu baax. Maa ko gën a doon séeréer fuuf.
Saa yi nee na moo la gën a doon séeréer.
Biram, affaire bi séeréer la, pël la, loolu amul problème. En tout cas daal li may wax mooy may sant sama ñaari waajur, di sant waa Caakiri, Mbusnaax, Cangaay, Jaag yëpp. Di sant li ma la wax rek, combat bi moom ma ko maay bëri maay daan, waaye Ndiak Sarr moo ko moom, bàyyi naa ko moom. Marché bi tas.
Kan ngay woo?
Kii du puus du paas.
Waaye Waa léegi wooteel, kan ngay woo?
du bëre du daan. Maa ngi woo sama waa dëkk. Waaw, maa ngi woo sama waa dëkk, waa Xayox Joor, foofu laa dëkk, Xayox Joor, Xayox Jël. Yaa ngi dégg, waa Colobane, waa Ndofangor, xam nga waa Cuk, waa Colobane. Gars yi yëpp kaar yi foofu lañ jógee, barke alxuraan, Saalum laa la, foofu la kaar yi di jógee ñëw fii. Xaaral ba jour ba. Waaw, di woo waa Parcelle 1 ba 26 marché, surtout waa marché Dior. Yaa ngi dégg. Bëgg naa gars yi yëpp nag, gars yi may nekkal foofu, xam nga gis naa nuñ ma taxawoo. Lépp mot na instant yi, jour ba arbitre jour la ñu def lu ñuy def ñibbisi moo des.
Facebook.
Maa ngi woo waa Ngunjaan, di woo sama Baay Faal yi. Amul ngu amul jaag, maa ngi waa Caakri ba jaag. Waa Ngunjaan jëpp, maa ngi woo waa Ngunjaan Baay Faal yi. Di woo waa Medina Rue 25, sama ba xam naa ñëwuñu. Waaw, dinañ ñëw. Di sant sama papa bu baax Ndiak Sarr. Di sant sama gaay yi, ñoom sama garaay Ngel Jon ñuy may contact. Di sant sama ñaari parents bu baax. Di woo Ngunjaan yëpp, bàyyiwuma kenn. Ñoom Mbay Jon, Mor Ñing, sama nijaay Assane Sène, maa ngi sant ñëpp. Maa ngi sant sama waa ji ñoom Issa Wos Diomaye, ñoom Lamine, waa gaay yëpp, waa Cangaay yëpp. Kii du luy di mat bu toog leen nelew leen. Barki alxuraan, man li ma jëflantel du ñii. Bilaa walaay, kii daa ndaw.
Yóbbul ma de.
Xool ma bu baax. Xool ma bu baax laa wax, wax ma ngay lox. Nga xool ma.
Xam nga.
Bal waxi xam naa la.
Non, xamante nañ laa Xamante nañ.
Xamuma la. Xamuma la.
Xamoo man.
Bu ma la daanee ba pare nga may xam.
Man xam naa la.
Xamuma la man.
Yow xamoo ma, man xam naa la.
Waaw, léegi merci. May leen ma di ngeen xamante, xaw ma xam na la, xaw ma xamu la. Léegi ana Thiam, ana Thiam CNG. Thiam, Thiam jege ma gaaw, kay jege monsieur le ministre gaaw.
Nga mbir yow.
Waaw, attention, règlement. Voilà, taxawal nii tuuti. Ana monsieur Thiam? Waaw, CNG mooy patron bi. Monsieur Thiam, lan ngay wax? Monsieur le ministre est là, il est le directeur de cabinet du ministre Alioune Sarr, chef de cabinet. Merci beaucoup. Waaye man de leen na ma jaaxal mbër mi de. Monsieur Thiam, looy wax ak mbër yi balaa maa sori?
Jërëjëf, mais xanaa di rafetlu jataay bi, di rafetlu jataay bi. Li ñuy wax toujours rek, soo gisee CNG di yombal lu mel nii promoteurs yi, c'est juste pour que xale yi bana jaay combat yi, mais ñu def ko dans les règles de l'art, mu rafet, civilisé, ñu waxante wax ju rafet, respecter public bi, respecter autorité yi nga xamante ne bii dañ leen woo. Ñu ci profito di nuyu vraiment le chef de cabinet. Ñuy nuyu le chef de cabinet du ministre Alioune Sarr.
Na laaj Père Mbaye Thioune moo ma yor. Man sama avance kenn du ko, man du ma delloo avance. Laaj na laaj pa bële moo ma yor.
Tournel caméra yi tuuti.
Na laaj Père Mbaye Thioune. Père Mbaye Thioune na ko laaj, man du ma delloo avance su mbër. Man mbër yooyu daw sama avance moo tax may gëj a bëre. Di woo sama.
Ayca, woote leen.
Di woo sama waa dëkk yëpp, altu ndangal mag yi. Tund Bawol yëpp.
Di sant sama gaay yi dama àndal, ay ñoom ay dara, ay ñoom Faali, ay ñoom Baye Sall, ay ñoom Serigne Fall Ngal, sama gaay mafia bi. Di woo altu ndagal ma gi yëpp, su ma limee damay juum. Di woo Grand Dakar gi ma dëkk, NGB bi. Di woo maître maire Ndeye Saly Diop na ci jàpp, maître Jean Diouf na ci jàpp, Mame Thierno. Lamb ji lu doy waar ngay gis. Billaay walaay, lu yéeme mooy am te Yàlla baax na.
Limousine, kan ak kan ngay woo?
Waa ñuy woo ñëpp, waa Mbus, rawatina waa Mbusna. Mbusna bàyyiwuñu kenn, tund Mbusna bi. Ay Ngolaar ak Mbuufuj, Ngunjaan, Jaag, bàyyiwuñu fenn daal. Di ñaanal promoteur bi, Yàlla may ko wér, ndax comme ni ko gars yi waxee, gars yi dañ ko war a jàppale bu baax a baax, ndax ndaw la te muy dugal loxoom ca sport, kon gars yi dañ ko war a jàppale. Di nuyu sama grand yi fi teew yëpp, ah, di nuyu waa Falen Family, ñoo moom combat bi. Di leen woo ñoom ñëpp, bu kenn des, incha Allah. Di woo monsieur le maire Aline Sarr, di woo monsieur le maire Modou Thiaw. Modou Thiaw, gis naa lim nim ñu taxawoo, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di ñaanal waa mouvement ci laa bokk, di ñaanal sama waa écrit. Xam nga ne kuy contact ak ñoom Belende, gars yi kii nii du la te. Di nuyu sama gars yëpp ñii nii, ñi ma àndal yëpp maa leen di nuyu. Su boobaa ku yéex, incha Allah, du am place, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Léegi
di nuyu sama benn xarit bi ma mooy kër gi ma dëkk, sama lépp moo ko yor.
Léegi nag wure bi rew na kan.
Oto bi ma yor nii indi nii, moom moo ko indi. Lépp la may defal, wóor na lépp la may defal.
Ndaw nga, suñ moroom nga, bu la neexan nga jël sa xaalis investir ko feneen, mais da nga ne ci làmb nga koy def.
Merci.
Yal na Yàlla, yal na la Yàlla ubbil say bunti wërsëg. Ba nga loolu.
Merci beaucoup, merci. Am yal na Yàlla nangu ñaan yi, waaye xaar leen fay biram kay. Ousseynou, ñaari moo lan ngay wax tëgg journée bu mel ni ñëpp ñëw teew?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ziyaare képp ku fi teew rek. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare bu baax, di nuyu mbëri fi teew, di nuyu caméraman yi, di nuyu ménager yi, di nuyu Père Thiam, di nuyu directeur cabinet Alioune Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko bégge bu baax a baax, di nuyu Moussa Prési moo teewal maire Mamadou Thiaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax a baax, gis naa taxawaayam.
Yàlla na Yàlla xare àjjana te taasu seen barke. Waaw, di ñaan wax nag waaye sa waay production li mu bëgg ci làmb, Yàlla na ko Yàlla defal, ndax borom baax la. Su ko neexoon comme li nga wax, mu jël xaalis bi dugal ko ci poosam, mais defu ko, daa jël ne naa dimbale booy yi, ñoo ngi ko ñaanal ci kaw ci kanam. Jaay bay sa waay wax.
Mais Jama, nuyu nañ la.
Maa lay fay, Père Biram.
Sa waay waaxu na la de, nee na mu ngi nuyu waa Ngoundiane quoi.
Bàyyi ko foofu, day soob, xam na li jëlewul dara Ngunjaan. Ngunjaan mooy sama dëkk man. Déggoo ma de. Waaw, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Waaw, mbër yi yëpp, promoteur bi di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bilaahi, ndax amuñu fayam. Di sant waa Mbusna, Ngunjaan, Jaag, Bongaj, Cakri, comme ni ko gars yi waxee rek. Bàyyiwuma fenn. Di sant sama grand bi Iliman Idi Baye Fall. Di nuyu gars yëpp, ñoom Bas Plateau Langadar, gars yi yëpp. Waaw, bàyyiwuma kenn. Combat bi nag, maa ngi koy wax ni fii la amee lu muy waxee. Bu jour ba, incha Allah, doo wax lu leer laa lay tegal. Li ma liggéey du pour kii nii.
Pour kan la?
Waa Ngunjaan, waa Mbusnaax dañ ma sas. Combat bi, non, booy bi xamul.
Instant bi lamb yi dafa mel ni suba la, père. Barke alxuraan. Ñi ngi partalu garaaw laa lay wax nii. Di wax gars yi, ku yéex say supporter duñ dugg, man jël dem maa ko wax.
Ah, loolu de leer na, dégg nga sa waay nee na ku yéex moom say supporter duñ dugg.
Kii day wax rek, bu jour baaru ni dara, billaahi. Man maay ñëw feesal stade bi ni nga soom na Yàlla wàccoo war maa leen di woo si combat bi le deux mu jàpp waaj defal ko jël sànq si.
Noo ko bëgg a def?
Kii jël mu ni jël dem la tudd. Kii bu jour ba du puus, du paas, du jël, du dem, day toog. Bu jour ba bu toogulee mu dóor ko mu daanu, billaahi yow.
Père, kii lamb boole maa moom sax. Billaay wallaay taala.
Lu leen boole la?
Kii premier combat rek moo ñu boole. Ñaa ko bëre. Mais kii sama bët jël na ko, du mën ak moom sax, maa ngi xool ci kaw.
Ah bon?
Kii dañ koy jooy benn jooy rek mu jeex, père.
Ah.
Benn jooy laa koy jooy rek mu jeex.
Dégg nga sa waay.
Kii day wax rek, bàyyi ko foofu rek muy wax. Billaahi, kii instant yi dafa nekk sama yoon nii, dama koy paas jàll quoi. Samay mbokk dañ ma yónni yàkkamti ma, waa Coowor, waa Lewna.
Waaw, mën nga woote benn yoon.
Waaw, maa ngi woo waa Coowor, waa Lewna, waa Tëngéej, di woo waa Gàbbaan, waa
Kii du mbër. Billaay wallaay laa la wax. Kii du mbër.
Kii yaaxati.
Waaw, kon na dem jëli mbëri.
Déggal.
Waaw, maa ngi sant Yàlla nag, di julli si yonent bi.
Di gërëm sama ñaari waajur bu baax. Waaw, di sant sama sëriñ, Sëriñ Mourtala Saliou bu baax. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu toog ba doon xalifa. Waaw. Booy bi nag, li ma koy wax bëriwul. Kii nii seer, kii du mbër. Kii xam nga lan mooy bëreem? Kii mbëru naax la, naax rek lay bëre, bu la rëccee mënu la daan. Kii fii laa koy seetaan la, 5 millions yi passé, kii premier tour lay daanu. Kii du mbër. Kii du mbër. Kii naax lay bëre, bu la rëccee mënu la daan. Kii dinaa ko dóor per ba mu furi. Billaay wallaay laa la wax.
Yaa Xadi, dégg nga.
Ginnaaw bu ma sant Yàlla, di julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Du fi nuyu ñu fi teew ñëpp, sama grand yi, champion yi fi nekk, ñoom ñëpp maa leen di nuyu, bàyyiwuma kenn. Du nuyu ñoom monsieur le maire, du nuyu promoteur bi. Monsieur le maire, dama lay lancer benn appel pour nga jàppale promoteur bi. Kii ku soxla jàppale la, borom baax la, gaynde la. Bés bi Yàlla na si réussir. Barke Seexul Xadim, barke Maam Cheikh Fall ma yaakaar. Sama xol laa ko tibbee, moom laa koy ñaan. Monsieur le maire, jàppale ko bu baax, parce que jeunesse la te bëgg na Ngoundiane. Lii nii rek wane na ko. Barke Seexul Xadim. Man moom dama kontaan. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ku fi teew, sama grand yi ma àndal. Su ma limee may juum. Sama coach Ndiak Sarr, di nuyu gars yi fi teew yëpp. Waaw. Sa waay moom lu ma koy wax bëriwul. Comme nee na du ma mbër, ba le 2 na taxaw. Waaye fu mu nekk dinaa ko ñëf-ñëf yu métti, maa la man, maa la bu doole, barki Seexul Xadim. Kii liggéeyul. Yow liggéeyoo, am na loo ma waxoon suñ première signature. Mais li ma gis yow nii man doyum, barki Seexul Xadim, fu mu nekk dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Man ngay waxal de. Man ngay waxal de. Dugal ci kii bi, dugal ci YouTube bi.
Waaw, YouTube Waaye doo fa dara.
maa fa fees del. YouTube bi maa fa fees del.
Combat nga bëre, deux combats nga bëre, xaw ma benn combat nga bëre.
Barki Serigne Touba Mbacké, billahi wallahi. Ah, dama Doo jël, doo dem.
Man la jël dem, man la jël dem. Man la jël dem.
Billahi wallahi, yow doo jël, doo dem.
Man la jël dem, borom fukki.
Yow waaye na nga indi 40 car, yow doo jël, doo dem.
Merci, merci.
Sept combats, sept victoires.
Ban sept victoire?
Borom fukki kaar yi.
Yow nga am deux victoires ngay noonu la.
Borom fukki kaar yi.
Barki Serigne Touba Mbacké.
Ñi moom Non, ñi moom Mame Less dafa mel ni la ñu war a wax, wax nañ ko.
yow xool ngay waxe instant yi. Bu jour ba ma la yanuwul daanu ma la.
Jël dem, kan ngay woo bu jour ba?
Bu jour ba maa ngi woo waa, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant ñi fi teew yëpp. Kulu kuy mbër, maa ngi lay bëggee, di la ñaanal jàmm. Waa Taset, aw ma seen fay. Maa ngi bëggee sama gaay yi ma àndal, ku su mel ni Njonaas, Dame Sey, Ablaye sama rak, ñoom ñëpp maa ngi di bëggee. Waa Taset, aw ma seen fay. Monsieur le maire, aw ma fayam. Taset, Xabaan, Kër Seex, Pameen, Kër Damboor, aw ma seen fay. Sangaan, Sangaan Olof, Sangaan Séréer, Mbambara Serif, Kër Kaang, Mbusnaax, ñoo ñëpp maa leen di bëggee, di leen woo ci combat bi. Aline Sarr, maire Noto, man dinaa la seet si si combat bi. Doomu Sangaan laa, doomu Mbambara Serif laa, doomu Kër Kaang laa. Xaj na dañoo xamanteegul, yàgg naa faa ñu di la seet si, mënuma laa gis. Bëgg naa nga jàpp si combat bu baax.
Ndeysaan, merci. Benteñe.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm waa Ngoundiane, di gërëm samay ñaari waajur, di sant waa Ngoundiane bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm.
Lay nuyoo Ousseynou Ngom, di sama xarit, di sama doomu ndey aussi, di ko ziare bu baax a baax a baax, di ko wax xëy na lii mu dugg, yal na ko ci Yàlla defal ndam li kawe njortoom, ndax lii xëy na lu bees la ci tund ba, ñu ngi koy doog a am, mais du ñu def leen nag lu dul nekk ci ginnaawam, jàppale ko. May jiital ci nuyoo bi monsieur le maire Mamadou Thiaw, muy nit koo xam ne di doomu Tassette, di doomu Mbusnaax, jiite localité bi, di fa def loo xam ne aussi ñun ñëpp teg nañ ci suñuy gët. Mu doon nit koo xam ne aussi saa yu gisee koo xam ne doomu Mbusnaax la di yëngu ci dara, da lay bëgg a jàppale pour nga mën a dem ci kanam, pour nit ñi mën laa dégg côté bu nekk. Aussi noonu lay nuyoo mbër yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo yi aussi Limousine, di nuyoo Jëldem bi nga xam ne moo dëkk Tassette, di leen ñaanal ndam. Facebook Jama, di nuyu sama mbër aussi Ndiol Sereer, di nuyu sama mbër aussi préféré muy Boylo, di ko ñaanal ndam aussi. Moom dama koy ñaanal ndam personnellement, di nuyu Ibulaay. En tout cas di nuyu Yaa Xadi ñi nga xam ne ñoo dëkk tund ba, ndax Mbusnaax ak Ngunjaan benn la. Mais di nuyu aussi Mamadou Thiaw, di ko naan bés bi bu taxawee ba agsi fii, jàpp na ci, dugal na ci loxoom, te lii rek lañ koy xaare, te mu ngi koy def ta saa su nekk. Di nuyu Ousseynou bu baax a baax a baax, di gën a waat Mamadou Thiaw li mu def ci lamb ji, mu gën a def lu ko ëpp Pour bu beneen yoone ñu mën a tëgg Balla Gaye wala Modou Lo, ñu indi leen fii ci stade bi, Ousseynou Ngom wala Mbousnakh Production tëgg ko, ñun ñëpp ñu teew fii. En tout cas di saluer aussi, di wax mbër yi aussi, Mamadou Thiaw dafay ñëw pour jàppale promoteur bi nga xam ne moo leen di tegal combat pour ngeen mën a dem ci kanam. Te incha Allahu rabbi da koy def, defaat ko, defaat ko pour Ousseynou Ngom, fu ñuy dëgg promoteur yi ñu mën ko faa dëgg. Loolu donc mooy objectif bi aussi. Mamadou mu Ousseynou Ngom aussi, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, di la naan Mamadou Thiaw mu ngi sa ginnaaw, te du ci tay tout le temps, du ci tay guddi, du ci tay bëccëg, du def lu dul jàppale la, li lay jëmale kanam, ci loolu lay dox.